Tey bu nekkoon di démb la, ñoom du ñu wax waxu Adji Sarr.
D'accord.
Te bu doon démb la, du ñu théoriser. Xam nga Macky Sall moo rey APR.
Moom président Sall ci boppam.
Moo ko rey, moo rey seen candidature. Ndax bu teeloon wax ni du ma def troisième mandat, mu jël kenn samp ko, kooku am 2 ans wala 3 ans yoo xam ne ñëpp xam nañ ni kii mooy candidat pour après Macky.
Ah ouais.
Mais kooku homme fort lay nekk. Mais xam nga ñaata at la ko téye na ko? 45 jours.
Ah ouais.
Pour mu ne leen man ba pare nag jàppale wu ko.
Ah ouais.
Dem complot ko, moo tooñ Amadou Ba nag.
Moom Macky.
Ah, dëgg rek.
Ah ouais.
Moo tooñ Amadou Ba de, moo ko sacrifié. Yow xanaa xamoo ñii Macky Sall moo leen fal.
Waa Pastef.
Ah, parce que Bassirou Diomaye Faye koo ko fal?
Macky Sall nan la mën a fale Bassirou Diomaye Faye ak li fi xew yëpp?
Macky Sall moo ko fal. Yow yaakaar nga ni Macky Sall bu téye woon Bassirou Diomaye Faye ci prison bi, tey Ousmane Sonko ci prison bi, gars yi nañ gañe?
Ah mais gars yi bu ñu voté tamit mën nañ gagner parce que Sénégal yi dañoo motivé pour une volonté de changement quand même.
Dama duñu gañe. Dama ne duñu gañe. Lii maa la ko wax.
D'accord.
Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu génnul woon prison, gars yi duñu gañe. Leer laa la wax.
Mais volonté bi Sénégal amoon pour changement bi nag.
Duñu gañe. Xam nga ñoom Diomaye ak kii ñaari campagne lañ def. Ñëpp def benn campagne, ñoom ñu def ñaari campagne. Diomaye daa jaar ni, Ousmane Sonko jaar na le.
Ah ouais.
Ah, sans contexte sotu candidat Abdoulaye Dièye nga xam ne day campagne, jël temps d'antenne am, maintenant votel leen Diomaye.
Bien sûr.
Habib Sy jël temps d'antenne am, ñoom kon ñoom 4 contre 1 lañ def. Xoolal bu baax, c'est que sénégalais dañ dul analyser li xew.
Bien sûr.
Ba pare nag, ba pare li gars yi waxul te ñu bëri xam ko mooy Macky Sall da leen jox moyen
Muy lan? Hein?
buñ campagne.
Ça c'est grave.
Ah, c'est grave. Yow Ousmane Sonko candidat la woon, du candidat? Lan lañ ko doon tere? Def ay caravane. Waaw, léegi yow Ousmane Sonko mun na bañ a nekk candidat ba pare yore ay cortège, yore moyen dem di campagne pour présidentielle, te loolu nga ko daan tere. Lan moo tax ñu yeewu suba teel lépp leer, affaire yëpp yomb ci Ousmane Sonko?
Ah ouais.
Lan moo tax?
D'accord.
C'est la rencontre de Mermoz.
Kon waxtaan yi daal la waxtaan secret yi amoon moo indi lii lépp.
Lépp waxtaan la. Sonko li Sénégal di jàpp, histoire war ko jàpp, mooy mbedd bi génneewu ko de, du xeex ko génnee de. Lan moo ko génnee? Waxtaan.
D'accord.
Loolu il faut histoire jàpp ko de. Yéen nag da ngeen gaaw fàtte. Waxtaan ko génnee de. Ndax Ousmane Sonko li mu nekk prison yëpp lacrymogène tàqul.
Gaa yi xamuñu lool de. Gaa yi xamuñu lool de.
Ma ne yow yaa ngi fi woon wala nekkoo fi woon?
Maa ngi fi woon kay.
Entre Ousmane Sonko jour mu duggee prison ba bu muy génn prison, lacrymogène tàqul ci dëkk bi.
Non non.
Kon bokk kan moo ko génnee? Kon lacrymogène génneewu ko, xeex génneewu ko, waxtaan ko génnee.
D'accord.
Macky Sall moo mere Amadou Ba, jàppale leen, jeex na,
D'accord.
du leneen. Gars yi dévoyé histoire de.
Bien sûr. Alors ci concernant loi interprétative amnistie bi, est-ce que Pastef dafa motiver li nga xamante ni si moo di dafa motiver wu ngir wax le droit exactement ci li nga xamante ni si moo am bu fekkente ni si ci loi interprétative bi ci la bëgg a sukkandiku?
Non mais lu ma la wax, xam nga loolu yaa ngi may revenir en arrière. Lépp politique moo ko tax a jóg.
D'accord.
Yow loi interprétative ñu ne la la mooy loi bi, nga ne non, lépp loo def ci wàllu politique loolu baal nañ la ko, waaye lépp loo def ci wàllu crime loolu baal ñu la ko. Loolu mooy lan?
D'accord.
Loolu mooy xale Pastef yi ñu jàppoon yëpp, li ñu def yëpp c'est dans le cadre politique. Yooyu moom kenn du ko laal. Waaye crime lan la ñuy woowee crime?
Ku rey, ku gaañ.
Mooy ministre yi ak force de l'ordre yi.
Ah ouais.
Mun ngaa laal ministre yi de, mais force de l'ordre kenn du leen laal de. Junj nag doy na boroom xel.
Quelles seront justement les conséquences?
Non, xaw ma ko.
D'accord. Ok, ci loi d'amnistie bi, est-ce que tamit abrogation totale bi du indi benn chaos boo nar a am ci biir réew mi? Parce que tamit Sénégal dina retourner en arrière, ñu nekk ñu génn tey ji nekkaat ci biir prison bi. Est-ce que jurul tamit ñu bàyyi ko noonu mu sedd comme ni ko président Macky Sall bàyyee woon?
Waaw.
Wala gisoo loolu?
Xam nga lu sedd moo tax dëkk bi tàqu. Li xewoon en 2024, entre le 1er janvier ak mars 2024, li xew ci 3 mois yi, li fi xew, dëkk bu mu xewoon tàq. Di ngeen fàtte ni président dafa jàkkaarloo conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel bi ñu ne moom moo fi nekkoon, lu président wax mu ne ko waaw. Dégg nga? Conseil constitutionnel, lu président wax mu dindi ko.
Waaw.
Président dàq élection, mu ne ko doo ko dàq. Président ne candidat yi ñii la, mu ne ko doon nekk candidat. Nga def concertation ne nañ dàq une semaine wala 15 jours, mun la kenn du dàq, jàpp naa date. Conseil constitutionnel moo sauvé réew mi di.
Ah ouais.
Voilà.
Bien sûr.
Mais nit ñi dañuy fàtte. C'est que sénégalais day dund benn affaire 2 fan, 3 fan après mu fàttee ko.
Ok.
Dañuy fàtte conseil constitutionnel moo sauvé réew mi. Du keneen.
D'accord. Ok.
Bu du woon loolu dëkk bi, xam nga novembre bii passé kon nañuy def élection. Loolu la assemblée jàppoon di.
15 décembre.
Waaw. Voilà.
Bien sûr.
Conseil constitutionnel.